Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafi anbiyaihi wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi tedd yi jànloonteeg ñun fii ci seen web TV alazhartouba.com, ñu ngi am mbégte ak kontante di leen nuyu, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wu tedd wi nga xam ni ci lañu nekk. Di ñaan Yàlla sunu borom mu nangul ñu sunuy koor ak sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko. Mbokk yi, danañu am mbégte tey jii ñi amal yee ak yéen waxtaan woo xam ni dañ koy jëmale ci wàllug li ñuy wax at-tahaaratu, maanaam muy ak laab gi nga xamante ni lislaam daf ko santaane ci ay mbir yu bari. Laab nag, bu ñuy xool partie bi nga xamante ni moom la lislaam di tuddee laab, mooy ci wàllu jaamu Yàlla gi, lu mel ni ki julli, wala ngay war a laal alquran, wala ngay jonjonteeg ñaan yu tedd yu baax yoo xamante ni lay teggin ci yow mooy nga jiital laab bala ngay jonjonteeg moom. Laab googu daf ko séddale ñaari xaaj. Am xaaj bu ñuy wax tahaaratul xadas, maanaam laabum xadas, ak xaaj boo xamante ni moom la ñuy wax tahaaratul xabas, muy laabum xabas. Bu dee tahaaratul xadas bi njëkk a wax nag, mooy laab yi nga xamante ni li muy dindi ci nit ki mooy àtte bu gaar aw yaramam, ngir ni man yu daa génne ci moom, wala mu def lenn luy toj njàpp, lu mel ni am saw génne ci moom, wala ay xeeta wala xeet yooyu nga xam ne àtte bi day nekk ci jëmmam, mu doon loo xamante ni moom xadas li koy dindi saa yu nekk mooy kooku dem jàpp, wala mu tiim, wala mu def sangu farata bu fekkee daf ko aajowoo. Xadas boobu nag kon moom la ñuy sangu farata ngir mu yëkkatiku, wala ñuy jàpp ngir mu yëkkatiku, wala ñuy tiim ngir mu yëkkatiku. Am na beneen partie bu ñuy wax tahaaratul al xabas, maanaam laabum xabas. Moom du doon atte buy gaar nit ki, waaye lépp luy jonjong moom, lu mel ni kaw yaramam, wala ay sërëm yu mu sol, wala fi mu taxaw di julli fii jonjonteeg ay cëram yooyu, laabal ko ba mu set, sobe bañ cee taq benn yoon. Loolu la ñuy wax tahaaratul xabas. Waaye nag mbokk yi, ñaar yooyu ñu wax yépp, muy tahaaratul xadas wala tahaaratul xabas, bu mu ci mën a doon rek, ndox mi ñuy bëgg a wax moo ko man. Ndox mi man yooyu ñaari ñuy wax, yooyu ñaari ñuy wax, yooyu ñaari yi ñu wax léegi, ndox mi ko man mooy ndox moo xamante ni ñetti melokaanam yi benn soppikuwu ci, muy melokaan wi ak cafka gi ak xet gi. Boo xoolee ndox mi daal, na ndox baaxoo mel noonu la mel. Bi nga ko musee, na ndox baaxoo saf loolu la saf. Bi nga ko fóonee itam, la ndox baaxoo xeeñ moom la xeeñ. Moo tax bu ñuy jàpp ci tàmbali, ñett yi ñuy njëkk a def, dañ ciy seet ndox mi ba xam baax nam déet. Ndax da ngay njëkk a raxas say loxo, boobu yaa ngi xool ba xam ndox mi melul nu ndox baaxoo wut a mel. Nga teg ca gàllaxndiku, yaa ngi koy musaale ba xam saful lu ndox baaxoo wut a saf. Nga teg ci saraxndiku, boobu yaa ngi foonaale ndox mi ba xam xeeñut lu ndox baaxoo wut a xeeñ. Kon bu ñetti étape yooyu yëpp jàllee, kooku nag ci lay doog a saxal ndox mi laab na, muy doog a continuer njàpp mi. Kon yooyu yu ñu war di seetlu la, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag, bu fekkee nit ki sobe dafa taq ci ay yéreem, Wala basan gi muy julli wala leen luy jonjonteeg moom, bu fekkee xam na ni sobe si fii la dalee, fii la tàmbalee, fii la yem, maam diggante boobu rek lay jukki raxas ko ba mu set, mu daal di baax. Bu fekkee nag sobe si dafa tasaaroo ci yére yi wala barab bi, kon da na daal di raxas yére yooyu yëpp, maanaam da ko fóot yére bi ba mat sëkk, ndax segam xamul fu sobe si nekk ci yére yi. Bu fekkoon nag dafa romb sobe di sikk sàkk ba xam laal na ko wala laalu ko, masalan yaa ngi dox ci tali bi romb fas wi muy saw, ngay sikk sàkk ba xam tis na laal la wala déet, kon bu boobaa dañ naan la daal lay wis, da ngay fopp ndox rek wis fa tolloog fa ngay sikk, mu daal di baax. Bu fekkee nag da nga gis loo xamante ni dafa nekk ci yére bi nii rek di tooy wala muy xonq xaw nuru deret, léegi foofu moom dara la du la fa war, segam maanaam jëmm ji taq ci yére bi moom da ngay sikk sàkk ba xam sobe la wala du sobe, foofu lislaam topplu ci dara, mën nga ko fóot nag ngir sàmm teggin sa digganteeg doomu aadama yi. Bu ko defee ndox moomu nga xamante ni moom lañ doon leeral sànq mat naa dikkaat. Bu fekkee ndox mi niñ ko waxee woon sànq, melokaan wi soppiku wut, xet gi soppiku wut, cafka gi soppiku wut, loolu mooy ndox mu njëkk mi nga xamante ni moo gën a laab ci ndox yi, mooy almaul mutlaq. Am na meneen ndox mu ci topp moo xamante ni ba tey itam maun mutlaq lañ koy tuddee, maanaam mën na jàpp, mën na sangu. Mooy ndox moo xamante ni dafa soppiku nii ci xetam wala cafkam wala melokaanam, waaye la ko soppi dafa dëkkaaleeg moom, loxol doomu aadama mënu leen a teqatle. Lu mel ni ban bi jaxasoon teg ndox mi ci déeg bi, wala garab ga nga xamante ni moo fay ruuse xob ya saf ca, loolee naam soppi na ko, waaye nag teewut ba tey ndox ma des na di mën a laabal ci wàlluk jaamu Yàlla, ndax la ko soppi daa dëkkaaleeg moom. Moo am ma ndox moo xamante ni mooy ndoxum ñetteel mi, te mooy ndox moo xamante ni dafa soppiku nii ci xet gi wala cafka gi wala melo yi, te la ko soppi dëkkaalewut ak moom, kenn xamul maanaam rapport bu mas a am ak ndox, maanaam mosuñoo laale. Ndox moomu moom daañ ko mën a jëfandikoo ci aada yi, lu mel ni toggee ko wala nga naan, nga naane ko, wala nga fóot ci yére yooyu fóot nii rek, maanaam yére yoo dul dindi sobe, waaye mënee su koo jëfandikoo ci xeeti jaamu Yàlla yi. Misaal mooy ndox moo xamante ni suukar moo ca tàbbi ba soppi cafka gi, wala mooñ wala xeetu saabu. Ndox yooyu moom mënees na koo jëfandikoo ci aada yi rek, raxas ci ay ndab wala ñu naan ko, waaye mënuñu ñu koo jëfandikoo ci wàllu jaamu Yàlla yi, lu mel ni jàpp ak sangu farata. Am na ndox na ma ne ndox mu ñeenteel ndox yi mooy ndox mu mujj mi, mooy ndox moo xam ni moom sobe ci jëm boppam moo ko soppi. Ndox mi dafa soppiku, te biñ seetee li ko soppi sobe la, lu mel ni deret wala sàngara wala am saw wala ay xayta, yooyu moom bu fekkee ñoo soppi ndox mi, ndox moomu mënee su ko jëfandikoo ci ñaari anam yooyu yëpp, muy wàlluk jaamu Yàlla wala wàlluk aada. Ndox moomu daal mën nañ ko jox ay bàyyi ma ñu naan ko wala ñu roose ko ay garab, waaye duñ ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla wala ci aada. Bu ko defee itam paanu ndox bi nga tànq di ci bëgg a sangu farata wala satla ndox gi ngay bëgg a jàppoo, nga teg ko nii sobe toq ca, waaye nag soppiwu ca dara, maanaam sobe si ci toq daal gis gi nga ko gis nii mu ci toq moo lay xamal ni ndox mi sobe dem na ci, waaye néew na néewaay goo xamante ni feeñul ca cafka ga wala melo ga wala xet ga. Foofu moom sariya dafay sip rek nga yor maneen ndox moo xamante ni loolu xewu ca, bàyyi ko fa di jëfandikoo ndox mi, dañ koy sib rek ni boo amul maneen ndox sax ci beel gi day daal di dàqu. Kon loolu mooy xeetu ndox yi nga xamante ni yu ñu xam la. Amaa nag xeetu laab gi nga xamante ni moom lañ doon junju sànq, muy laabum xadas. Laabum xadas léeg-léeg atte bi dafay des, Masalan tey jii ki nga xamante ni dafa amee woon atteb sangu farata, te ba muy sangu sax amul yéeney def sangum farata mi, waaye yéenem booba mooy sangu nii rek ngir dindi jëmmi sobe si taq ci yaram wi. Kooka ak donte sobe si, jëmmi sobe si dañ na ci yaram wi, teewut atteb janaba ja day des ci yaram wa. Moo tax war nañu sonne bu baax a baax li nga xamante ni mooy sangu farata bi, nga koy yéene bu baax a baax. Mu des beneen partie boo xamante ni itam dañ ko jëfandikoo ci wàlluk laabal, muy tiim. Ndax jàppal ni yow saa yoo amul ndox wala nga amee atteb ku amul ndox, mooy da ngaa feebar bu mënoo jëfandikoo ndox, wala da ngaa amee ay bayima yu mar, wala yow nit ku mar, nga xam ni booba dootoo sañ a jëfandikoo ndox mi ci sangu wala jàpp, waaye da ngay daal di tiim. Tiim googu nag mooy wuutu ndox ma. Jëmm ji nga xamante ni nag dafa amee ay yére yoo xamante ni sobe moo ci ne, maa yére yi, yéreem dafa taq sobe te amul yeneen yére yum sol. Biñ xoolee itam amul ndox mum dindee sobe soosee. Jëmm joojee dañuy wax ni yére yooyee la muy sobe sobewu moom la julliwaalee, njeem waxtu waa ngi bëgg a jeex. Foofu nag bu jekkee di am lenn lu muy xaar ngir ni yére yi daa sobewu rek ba waxtu wi raw ko, kon loolu bàkkaar bu rëy lañ ko cay bindal. Ndax kat moom fu ne nii jamono yi nga xamante ni amul yére yu laab, yére julli ci yére yooyee mooy farata ci moom. Am na koo xamante nii nag daf doon julli ba ci biir julli gi mu yëg ni sobee ngi nii ci aw yaramam wala ay sërëm. Kooka dañuy seet bu fekkee li des ci waxtu wi yaatu na yaatu goo xam ne mën naa dem tàqali ko sogoom, tàqali ko ak sobe si ñëw am fi donte benn rakka la, kon kooku moom julli ga daal nay yàqu fa sens. C'est comme yaatu na yaatu googu ñu wax daal, nga xam ni mën naa dem tàggoog sobe si ñëw amaat fi donte benn rakka la, kon julli gi yàqu na, dem dindi sobe sa, daal di ñëw baamuwaat julli gi. Bu fekkoon nag dafa julli ba sëlmal doog a yëg ni moom julliwaale na sobe, nga xam ne yëg ko woon, kooku moom daañuy wax ni sopp nañ rek mu baamu ci waxtu wi, waaye daal lam jotoon a def baax na. Kon daal ci gàttal laab yooyu lañ andi woon, doon leen ko baaxee ci sunu jotaay ak yéen ci bisu bu tedd bi bokk ci Cheikh Ramadan Mubarak. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla sunu borom mu gën ñoo sàmm, gën ñoo aar, gën ñoo xiir ci ñi sax ci lim ñu digal, waaye am cawarte ak coonab nangoo sonne lépp loo xamante ni sant nañu ko ci mbirum diine, ñi koy defee ca nam ko bëggee, waaye Yàlla buñ ko defee ca nam ñu juboo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.